Teg leen ko duulkat bi. Waaw, ba nee leen ko ne dem wuyu Alaaji Buyaka. Daa duulal Buyaka. Buyaka bana ko barki dem Buyaka réer dafa ñëw toog ci laay fa mu koy woo faalew ko. Buyaka bana ko temps yi kii la jël caraxu fa lay dem. Yaa ngi dégg, amatul endroit moom xar mu amul buum la rek. Duulkat la. Fu mu dem buñ ko utiliser ba pare añu ndey ñu bàyyi ko bu ko kenn laal nañ ko bàyyi ñun ci caraxu lañ concentré wu. Teg leen ñu dégg man heure bu ma leen bëggee allumé allumé.
Rosa ñëwal.
Lu ma tegal kii.
Man day bëri compte man.
Moo.
Ma aal ko compte. Kaay ma jaale mi May ma, may ma, may ma.
S'il te plaît, xaaral.
Justification, justification.
Mais awus aw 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 awus poussé kenn déglu la tojal sa cottu ndey.
Ma aal ko sama compte. Man compte damay aale.
Awus
Soo ñëwee ab ma compte dama lay aal parce que dama day bëri compte man ay compte laa yore yu dul jeex.
Ah, compte yooyu mënul ni sarab ndayam sa sarab nday yaag sa compte yi.
Compte am ñëwaat ma jëlaat sama compte. Moo tax carox yi ngeen di gis bëri. Wala carox yi yoru woon ma ko damaa tëbal sama ñaari compte muy ñaari toppukaay yu mag yi.
Yaa ngi wax.
Benn bi 300 et quelques abonnés moo ci nekkoon bi ma koy tëbal. Am compte boo xam ne dama ko am na Sénégal.
Bàyyil tuur tëbaloo ko da nga koo jaay. Da nga koo jaay muy tuur naan dama kaa tëbal.
Tëbalu ko de da koy jaay infiltré la nag xoolal ci tim
Yow de nga tëbal compte 300 000 abonnés da nga koo jaay.
Infiltré la fa de.
Infiltré la biir kër Kaliphone. Kaliphone dina tëgg sa ndey doomu xaj.
Infiltré la fa de barki Yàlla. Ah, mu ngi.
Dem leen ngeen connecté ko yóbbu compte yi ñetti compte laa yore. Benn bi
Ah, kon xam nga ne kon fi ma laal baax
des na ñaari yi des maa ko tijji Allemagne. Mais yow ngay tuur naan ma sa numéro bi commencé 39 man sama numéro yëpp 39 lay commencé.
Awus moom ngir Yàlla.
Benn bi 49 la commencé man ñaari WhatsApp laa yore ñaari WhatsApp. Eh moo tax bi nga commencé wax rek day dama bëgg nga teg.
Non non, su may teg du yow mi yow yaa ma koy wax.
Soo tegee tey bala ngaa tëdd sa tim bi dana am seen bajo génn de. Bilaay wallaay dana am ko bajom génn.
Ah waa xuuxalaate bi.
Werante.
Nee na
Eh ba fii bajo bajo la ah.
Ma la chantage.
Nee na bajo bu génn kii moo mën a fen.
Ah, na bajo yi génn. Bajo bajo la rek. Na bajo génn.
Génneel bajo bi, génneel bajo bi.
Ah, vraiment nag na bajo yi génn.
Yow de lu mën a sax.
Caraxu, caraxu may.
Mais yow sa groupe. Sa groupe.
Caraxu, caraxu xaaral, caraxu xaaral. Karim Beredar caraxu.
Am na ñu ma waaw waaw non dama am ma yéegee kenn dama bëggoon wax sama wax.
Xaaral, xaaral, caraxu xaaral. Karim Beredar nee na
Non non mais ñoom bu ñu ñëwee dañ leen di bàyyi ñu wax ay kawus ki ay kii nañ wax.
dina ko tenir en main. Gis nga Karim Beredar lu
Dëkk bi yëngu na de heure bu ma bëggee dëpp damay dëpp dëkk bi.
Boo ma moytuwul Karim Beredar nga
Eh infiltré la, infiltré la, infiltré la.
Infiltré
Nañu xuus ci loolu infiltré la.
Infiltré la fa de barki Yàlla infiltré la fa.
Yow war nga jege Kaliphone di mel ni ku ko bëgg te bëggoo ko. Yaa ngi yor sa paaka di xaar mu wan la ginnaaw nga jam ko ko doomu xaraam bi.
Bëggu ko de barki Yàlla infiltré la fa. Xoolal xaaral ma jox la numéro téléphone am xoolal xam ngeen numéro téléphone am xam nga lan la xaaral tuuti may ma tuuti rek ma ñëw caraxu ton mandat est fini woo.
Yéen caraxu Kenn mayu ko bëse kii topp kaa la tuddoon yor fi ngandi maamu kontam.
Kenn mayu ko topp kaa TikTok la dëggoon yow man mi la.
Topp kaa la tuddoon nekk ci biir TikTok bi di topp ay kaawam. Jékki-jékki dem jékki-jékki ñëwaat andi ay compte caraxuwam di ñëw di def yëfu seytaane andi gangam fu nekk mu sànni fa ay pion.
May ma nii tuuti rek.
Yow lan luy problème bi ba fu nekk nga war faa sànni ay pion nga ne nag yow yaay cerveau bi yow yaay dugg kër kali yaa fay pion.
Xaaral ma Rimouche Xoolal numéro privé bi mu yor fan yi 31 la terminé 00 39 351. 351. Booy dugg ci sama coow te lijjantiwuma la booba damaa amagul ci yow 2 mois 3 mois maa ngi ci sa kaw barki Seydina Mohamed 3 mois yaa ngi may tooñ ma nekk ci sa kaw rek toog nga làq sa jabar làq sa doom toog di taf nit ay nit ñoo xam ne defuñu la dara. Yaa ngi dégg yor sa compte indaale say ponkal.
Boo xëyee di ma saaga, te dama bëgg mu leer de, dama bëgg yéen ñëpp ngeen xam ne moom moo ma tooñ. Parce que man tuddatuma ko woon, même su ma ko tuddee benn yoon, am na benn instant tudduma ko woon. Maa ngi ci sama jaal sax, mën ngaa nekk sax sama mbokk, mais lan laa la def lu jar nga acharné wu nii ci sama kaw, di ma taf di saaga? Ah, nga jël sama sœur boo xamante ne ku yor jëkkëram di sëy, koo xamante ne tubaarikàlla, Alaaji Yelli Manel di maamam, mu bokk ci famille bu baax, di sama doomu maam, Yàlla may ko teraanga, mu bëgg ma, jàppale ma, di ma jàppale te Yàlla tax, xam ne aw ma yaay, aw ma papa. Nga jël ko di ko waxal lu bon, di ko waxal lu ñaaw, te xamaloo ko dara. Ma bàyyi la rek di la seetaan te tontuwuma la, te tontuwuma la. Xanaa booy wax ak nit te tontu la, xanaa sa yaram sax nag xaw a daw tuuti, waaye nee nga yow sa yaram dawut, nga foog ne dama laa ragal. Booba dama doon daqaar sa ndey te li ma yoroon dajeegul, te wéroon nag dof la, dof la, te comme xar, comme xarum yarluwaan.
Suma ko waaye taatam tooy na.
Topp kaa Dakar.
Bu tegoo damay coupé, bu tegoo damay coupé sama live.
Lan yow da ngaa foog ne tegal dafa tax ma teg yow, kon da nga neex.
Gis nga, nee nañ awus bu ko kenn déglu parce que fi may laal moo metti, bu leen focus.
Moo buy
Yow dof nga, nga naan fi may laal foo laal.
puusal jàppal Onde bi wéroo, dof nga.
Demal jaay sa saf-safal yooyu doon.
Demal nga jaay sa Demal nga jaay
si li nga nekk. naan ay fi may laalal baax, bugguñu maa déglu, bugguñu la déglu parce que voix dulkat nga yor.
Demal nga jaay sa geresu gaynde googu, yow kenn du la déglu parce que dof nga yow.
Yow sa Voix dulkat la, dulkat kenn du ko déglu.
Kaa bi bokkoo ci, mu naan muy wut importance, naan li may wax arrangé, yow nga xam duulkat nga ay fan.
Man may Sëtu damay tàppe.
Waaw kay, waaw kay.
Man may sëtu ndaam man.
Waaw kay, ñun caraxu la ñuy topp. Waaw.
Samay fukki ku leen jël ñëpp ay kàngam lañ, alxuraan fees dell.
Ah, man mii samay maam, kon maa ak yow a bokk maam. Man jéeri jondee la.
Sama papa ay doomam góor kenn na ci dem école, kenn.
Sa papa de bu dee doom ju góor mu jur la nga ñàkk jom.
Doomam yu góor yëpp alxuraan lañ jàng ñëpp.
Yow de li nga jàng maîtriser woo ko parce que toroxal jigéen nga fi nekk.
Doomaraam la de, doomaraam laa de, mais nag ku ma woo ci doomaraam.
Doomeraam.
Maa la gën a nekk doomaraam fop.
Doomeraam du wax doomeraam la. Yow doo doomeraam, yow tapet ka. Doomeraam du flippé. Yaa ngi lox. Est-ce que sawoo fi nga toog?
Wuy yaay.
Famille bi yax bu rëy laa bokk man, sëtu ndaam laa man.
Ah.
Samay maam da ngay
Ñun si yax yu sew lañu bokk ñun.
Man de tubaarikàlla maaliku mandee la ma làggeeg njóob tenca Yaasin Yaasin jenn laman saas ma coro fay saas baak danay amari ngoone sabe loo bëgg a dégg ndaam googu de ëppale woo ma fa dara. Boo bokkee ndaam nga manqué ci paa nga wayadi. Boo bokkee ndaam tam jëfewoo jikkoy ndaam. Ndaam googu de ëppale woo ma fa dara boo bokkee ndaam.
Sa sottu nday nga génne li nga yore.
Duma ko génne de. Yaa ngi saaga de te musoo saaga, mer nga de jooy ba dag. Génne taxul ma génne kon da ngay xam fooy taxawe man di.
Mooy nga man sant Fall ma sant Lo man bokkuma.
Man maay poussé waate am na ko am écho. Man maay poussé waate au bout. Man yow doo ma poussé au bout ma génne man lay neex. Yow xanaa xamoo man gerkat laa génneel taxul ma génne. Ah, dangaa bëgg a xam li ma yor. Non non, yow li ma yor duma la ko tegal ci ay 2700. Loolu bu ma koy def man ji koy cagalaaya damay dem taal sama panel bàyyi ba mu yéeg ba 5000 damay joxe rendez-vous 7000 5000 ma katt ndayu bomb yi. Yow duma toj sa cottu ndey ci ay 2800. Yow kon da nga neex ak sama bakkanu doom yi dama yor dama toog ci lu neex lu cuq lu formidable lu xeere.
Bind ma message laaj ma sama numéro. Woo ma di ñaan njëkk te jour bi nga may woo nga ne du ma liggéey, jour bi nga may woo ci liggéey nga ma fekk muy guddi. Xam naa ne moo tax nga naan ay damay liggéey am.
Amazon nga doon liggéey ñu toj sa cottu nday. Numéro bu bees bi mu yor mu ngi nii 00 39 3 yaa xoolal 00 39 351 08 après fin bi 31 la li ci des duma ko wax.
Man xam nga lan moo ma si jaaxal, yow nit yi duñ la def dara, tooñuñu la. Su fekkoon sax da nga am problème ak nit yi ñu comprendre, mais nit yi tooñuñu la, amoo problème ak kenn, di wër nit yi di saaga nit yi di dof doflu di reewantulu. Yow da nga gën a réew nit yi. Dama lay laajte rek, est-ce que yow da nga gën a réew nit yi ba war a jaay reewande? Ñoo la gën a dof fuf. Tey yaa ngi noonu toog di lox, looy lox? Bi ngeen tafee koko caam dama lox, dama justifié wu.
Sama voix da doon tremble, yaa doon wax sama voix da doon tremble. Tey yaa ngi saw fi nga toog.
Doom ji sax yow ndeysaan dafa rafet te xale bi sax xale la. Yow yaa ngi yor doom ji ndaw ak doom, yow yaa ngi yor sa doom, nga yor sa jabar. Ah, doo concentré wu ci nga làq sa jabar ba pare ñëw di ma taf. Xanaa man tàkkoo ma jur doomu sarab ndeyam ji, téye sa famille, téye làq sa ndey, làq sa baay, làq sa jabar, làq sa benn doom, ñëw di toog di taf ndeyu jàmbur yi, di taf doomu, di dugg ci problème mu jàmbur yi. Ah, ñun tam dañuy lijjanti rek. Caraxu tamit wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Ah waaw, comme ni ñuy lijjanti nii di concentré wu ci sunu vie, ñun tam dañ koy def concentré wu ci sa vie, waaye doo làq sa ndey, làq sa baay, làq sa jabaru xale. Jabar ju jonga ma la am nag. Ah kay, làq sa doom ba pare toog, boo xëyee ne ci rox guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, nga foog ne rox du la lijjanti. Man may caga, man dama lay lijjanti di la bàyyi rek ngay màmm di toog. Maa ngi woon ci sa kaw de. Ah kay, li ma doon togg nag mu ngi doog a ñor. Daxin laa togg, daxin gu mel ni jàmm, def ci bopp xar, daal di ci def ay mbàq tubaari kàlla, ràcc mu daanu. Daxin gi loxo ceeb laa ko sóore, def samay laxas, def sama kaani rëw ak filaale, laal ci diw ñor araba. Daxin gaa ngi doog a pare. Caraxu kaañu lekk. Yaa woote gi mooy te ñoo tax nante ay xeex.
Mu ne ko kaañu sànn.
Daxinu këlsa liitaru vodka laa ko ñuluge. Man loo yor ci man kattal ndayam si table bi, man dawuma loolu, man ragaluma ko wax ci man. Mais yow mi làqatu te yor sa faux compte, lii metti ci yow lay jóge. Mbaxal mi liitaru jag dañal laa ko ñuluge, kala naxa katta ndayam. Man Pikin laa dëkk de, Pikin baar André fa la nekk, baaru La Bon Coin fa la ne, daagu sën laayit fa la nekkoon ci côté ginnaaw marché Savanel bi. Ah, jàpp benn nit rek chaque jour, fu ñu waxee ci man yaa ngi dem toog di décortiquer, am jot ba dee. Fu ñuy waxee ci rox nga ràcc sa xuur yu didim, nga ñaaw, nga def say rasta, rasta yi mel ni fu kañay di tag, nga yor sa mustaas bu ñëpp ndayam baramu, nga ñaaw be nga ne sollu sollaaral, nga ñaaw, amoo bute, amoo xaalis. Yaa ngi dégg, nga ñëw Allemagne mu dëgër, nga toj sa tuunu nday, retourné dem Italie toog. Ah, yoroo loo lekk, booy ŋaang di dee. Nee nga yow ci viwu rox ngay wax, te man mii ngay wax, man maa la gën demin. Man maa ngi yor sama liggéey di liggéey, maa ngi yor sama muy liggéey, te ma nekk jigéen yor sama ñaari doom. Nga toj sa cottu ndey, ma gën la vie, gën la demin, ngay toog ngay wax ci man, nga foog ne man du mën a lijjanti yow. Kon da nga neex, man maay Sénégal. Tegaat leen duulkatu Dubaay bi nag moom, bu ko fi kenn dégloo. Yow tey kër gi tey moom bokkoo, duulkat nga, fiable. Bu dee caraxu mooy wax, teg leen ko, ñun ñu déglu ko, moom rek la ñuy topp. Mais la vache folle de Dubaï.
Wàññeeku.
Ok.
Août la wàññeeku. Août, septembre, xam nga sax mi ngi dóor naan ma yow nekkoo fii. Août, septembre, ah, octobre.
Jaraxu kii lii la.
Waaw, xam nga may ma tuuti.
Xam fan nga nekk, jaraxu, bàyyi loolu nga bàyyi loolu.
May ma tuuti waay, may
Alaaji Fàllu mu ngi Italie. Bu nekkul Italie, Yàlla bu ma yeewu suba. Eh, yow xam nga ne doo toog nekk Allemagne, yow di ma tendance. Yow xam nga da nga bàyyi ba génn Allemagne nga di ma tendance.
Laa def Italie avril, mois de avril ba mois de août maa ngi Italie, parce que boobu dafa feebar, ñu entré ko, parce que boobu médecin yi neñ c'est fini, feebar bi fii lay yam, du dootul jóg. Loolu ma indiwaat Italie. Sa cott ndey di duul, dañuy génne. Man du ma wax, damay génne ndeyi preuve. Nga ne man liggéeyuma, yaa mën a duul wala sama laay fa guddi yi moo tax yaakaar xëyuma. Ah, yaa ngi duul de.
On peut être justifié comme ça.
Ñu génne li nga yore.
Ah, yaa ngi feeñ de, yaa ngi wax sa bopp te bàyyi woo ci xel de. Nee nga ngàcc nga bokk, yaa ngi dégg, nee nga yaa ngi Italie, nee nga yaa ngi France. Kon bu yàggee mbaa kon duñ joxe kon adresse bi rek benn yoon mu jeex.
Am na lu ko doy jaraxu.
Man newoon naa la, man weekend damay kattate ndayu dëkk bi ba mu dëbb ko ba mel ni TikTok bi. Maa yor télécommande bi, heure bu ma ko bëggee dëbb dama koy dëbb ëf ko. Fan yi nag maa ngi toog parce que damaa sonn, nekkoon ci sama bopp rek, toog jàpp sama ñaambur. Eh, Sama coppare sax bu ngeen jàppoon dagg ko jongal ma, ma mel ni waa Kenya taxul ma génn TikTok bi. Seen ànd booloo xeex mooy rok su génn TikTok bi. Man TikTok bi avant mu fi ñëw damaa def coaching. TikTok bi bu fekkee da nga am looy bañ, am looy seet, e doo fi yàgg. Man lu nekk dégg naa ko fi. Man TikTok man lay neex rek ma tëj sama compte ndànk dem toog dem sama yoon. Mais TikTok bi maa yor ndeyu télécommande bi, ku ma bëgg a allumer dama lay allumer. Ah kay, yow xam nga ne bu ma nee la dugg naa la, dugg naa sa biir kër, yow xam nga ne dugg naa yow man sa biir kër.
Jéeri joor ndeera la. Tafal faal boobu xool. Diw leen ngeen taf faal bu ngeen xool. Déggu leen ma de. Si biir wax nee naa la man tu nangam laa. Taf leen faal boobu. Suñ ko defee rek, boo ko tafee tey TikTok bi day yëngatu, xam nga yëngu day guusu ba nga lay def. Soo ko tafee am ñu la jël toj sa toj.
Ku yëngal TikTok bi yow doomi xaraam bi, yow yaa yëngal TikTok bi yow.
Lan lay wax? Mu ne Laa wax mu ne nañ ko taf kan kuy kooku moom lan lay wax nii kan?
Mu ngi peur de.
Kan mooy jéeri joor? Waaye ñun dañoo xam ay dañoo lijjanti ay jéeri joor ndee la. Ñun yow rek la ñuy topp caraxu. Man topp ma kenn de, man ñooñu man xaw ma leen de. Pour yow sa gang boobu ñeneen ñi ay ñoom xaw ma jéeri joor ndee, man ñooñu man lijjantiw ma leen. Xam nga man kan moo ma ñor? Yow mi ñëw nga xam ne yow yaay mentionné sama tur tout le temps, te nga yoroon sama numéro daan ma woo, yoroon Dakar top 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 topp kaa nga njëkkoon a tudd avant caraxu bi. Jotew ma yeg mag yow dara. Pour man ñooñu noonu et ñooñu man lijjantiw ma leen, sama yoon nekkul ci ñoom. Man yow laa amal affaire. Man ñooñu jéemu maa yor ci ñoom dara. Man ci yow laa, ci yow laa yor ay bal, ci yow ay bal. Barki Seydina Muhammad, ay bal laa yor ci yow. Man ñooñ sama yoon newul ci ñoom. Ngay wuti renfort noonu, bul wut renfort. Yow yoroo koy data nga yor, ubbil sa data nga ñëw ñu jàkkaarloo. Man góor, man jigéen ñi ngay ñi ngeen di acharné wul nii ci seen kaw, man ñooñu lijjantiwuma leen, parce que booy xeex doo xeex ak nit ñu bari. Man yow laay jël Dakar sa ndey ba nga xulli say bët ma tegal la. Ñooñ noonu ñëpp ngay woo renfort, même buñ ma tafoon di ma saaga, sama yoon newu ci, duma leen laal, duma leen jege. Yow yaa ma intéressé, parce que ça fait des mois yaa ngi may taf, yaa ngi wax ci man sama problème mu rak, sa yoon nekku ci, ngay gën a gonfler, di gën a wax, di duul, di fen. May wax ngay naan ay renfort ak ay jéeri joor ndeela ak ay may sa tem di joor ak ay penda coroog ay latir. Kattal sa ndey, ci yow laa concentré wu. Ñooñ sama yoon newu ci ñoom. Akay continuer leen.
Rouge, tegal tegal ñu déglu.
May une minute, ah, damay wàcc.
Non, non, ah, non, non, Dubaï, non, non, Dubaï, Dubaï ne passe pas. Duulkatu Dubaï, non, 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 bu leen ko teg tey. Doo jaar tey Dubaï, tey doo jaar tey ci télé bi. Non, non, bu ko kenn teg. Su paree wax rek. Waaw.
Bu paree rek nga teg ko.
Waaw.
Nga tiit.
Dubaï ak mère Copperet kenn du leen fi teg tey.
Di ratatati sànq ba léegi yaa ngi wax lu ne, wax nga ko.
Bu ko kenn déglu. Dubaï tey doo fi jaar, mère Copperet du fi jaar. Caraxu rek, waaw.
Kii ne na ko caraxu góor du kaa. Ah, wax dëgg, kenn xamul kii tee ñu koo jox zipp mbaa ñu takkal ko beeco meer na fi bi.
Awus, bu ko kenn déglu, bu ko kenn déglu, muy jaay pertinente, duul na ba gën a neew, du waxkatu dëgg.
Wayaati.
Kenn dàq na ko, Alaaji bu yakka viré na ko. Alaaji bu yakka viré na ko. Alaaji bu yakka viré na ko, nee na ko da koo duulal mu yor ay kiyam. Kooku dafa ñëw laay
Toog fii di expliquer fii laa bokk wala.
Bu ko kenn déglu, jàpp leen ci rek. Non, non, ci 3000 personnes yii, tey doo fi jàll. Duulkat la, wérul, daa am dépression, day toog di inventé. Nee na médecin conscience bi nee na ko sa rakk bu jigéen. Kooku ne ko aw ma rakk bu jigéen, mu naan ko seen kër la dëkk.
Fii kenn du fi déglu fenkat. Aca 3100 yi fii doo fi jàll, kenn dégluwu la, sa yoon newul ci yëf yi, coow lu ñëw nga pëtaxlu ci. Demal tëdd nga raxas sa lëf. Awa Maada Sekk, sa ndey jàngee jaay na ton ba dagg seen kër taa sa rakk doon quinze maan. Rabel de tey wax na ay bal. Awa mungol, awa sumbara, xam naa ne tubaarikàlla di lande bu la ajee rek sa pàkk yi ba jël kuddu barki ñoom yonent bi dina xoos ñaari kuddu netatu sumbara ak soble Mali yi kàpp mama naa 130 kilos guddi jot rek ba dilaan jël la rek aj la nii rek aj la ba nara bëgg a joon le ndumba de saa ana mu daa pare. Su paree rek ngeen teg ko fii, moom kenn du la fi teg, kenn du la déglu. Waaw, kenn du la déglu. Lii rek xol bi dagg na ba jeex te day toog di déglu nag, bàyyi bañ ba nga xam ne ñu ngi koy teg muy jaay importance di bëgg a jàllale message. Awa Maada Seck, tey sa message du jàll. Duulkatu Dubaay bi sax xasawaay nga forox ci xale. Xale bi duul naa duula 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 duul ba gën a gonflé.
Duul ba ëfu.
Dafa duul ba mel ni dibi yii. Rabel tey génn na ay bal. Rabel nee na yaay ji mburoog ton lay jaay Parcelles unité 15.
Famille bu sonn.
Ay waay.
Day tëj leen kii micro yi.
Mu jeex.
Roxu, suba la tabaski.
Yow yii xaar ma yee cuba cuba dof déedéet cuba njéeme njéeme dof bàyyil ba suba moom moo kaa bi.
Xanaa daan naax.
Njéeme dof sarax ma rek. Njéeme dof jëlati na ay vodka ab seleem. Njéeme Njéeme may ma rek bu ma paree.
Mère Barbator.
Njéeme dof.
Njéeme dof merci rek.
Jéggal ñu ko.
Ba Barbator bi ci TikTok bi di raas xale yi.
Njéeme merci rek. Njéeme dañoo sonn ci sa live moom day fayeka taal rek. Njéeme day fayeka taal rek.
Ak suñu peer yi.
Njéeme merci rek. Njéeme dañoo sonn ci yow.
Ma demba ba mu yoree courant bi.
Njéeme demal tëdd ba suba, sonn nga ci 6 heures nga siif ba tey. Njéeme wàccal.
Oui, waxuma la dara, ñéema def xanaa du moo tax sa tuñ yi.
Njéeme wàccal ba suba. Njéeme bu subaa man ak yow ñu continuer, mais pour instant nii njéeme aw ma sa jot, maa ngi ci beneen cas fi mu toll nii. Yow suba xam naa ne yow moom instant bi doo bàyyi. Waa kay mama naa ñam-ñam.
May wax mu profito jamono ji de yaaroo ma demba sok.
Pare na su njéeme pare rek ñu dem.
Fin.
Waaye njéeme tey daa taf sama yaay ba mu yàgg mboolu di ñaf ndayam mu taf mboolu, ñu ne ko fili tafaat na la, mu teppi mboolu taf fili.
Day gëlëm.
Njaago yi tey maye ñu ko dara. Dara lañ ko maye.
Non tey dama doon raam. Non loolu tey mu ne ko mooy mu sonn nga di. Moom guerre bi dafa metti, da ngay concentré wu ci man, mënoo xeex ak ñëpp.
Dafa sonn.
Xale yi li ñu yan dafa metti, focusel ci man. Comme début bi ni nga focusé woon noonu, mais fi mu toll guerre bi yaa ngi koy yàq di ci boole ñeneen.
Njéeme de daa windeelu ba miir.
Kii nee na Rox, je connais le frère de Dylan, c'est un brouteur. Yow baal ma li ma wax kay du deñ. Ana njéeme dof pare na. Njéeme pare rek kenn du leen déglu ci 3300 yi.
Taawam da lay jël buy wax mel ni sa majesté boobu.
Njéeme ndeysaan boobu ba tey nag nelawut, xoolal ci suba ba tey day taal ak a fay rek. Man taal ak fay bi man mën na maa rey, day taal 10 minutes mu taalaat.
Live lalal basang la koy def, live lalal.
Kii kay instant bi moom moo raw lala, day taal bu taalee bu fayee mu fayaat, wala mu ne maa ngi génn ñam-ñam, maa ngi génn ñam-ñam.
Xama togg reer.
Ma mooy reer la toggul de, parce que sëñ Tuuba toggul.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu nañ leen.
Fay nañ leen.
Mais lii dafa ruslu sax. Yow semaine bi passé yaa ngi woon fii, tey nga nekk ci groupe dulkat bee. Laa ilaha illallah.
Wala léegi mu dikkale leen.
Toog ca kaw.
Léegi mu dikkale leen, xam nga njéeme moom daa bippale, léegi mu sosal leen.
Mais nag tey nag ñi dañ koo yëngal, ku nekk di génnee photo bi, nekkete ñu leen doon wax Nabou Dash tànkam yi comme numéro 11, nekkete moom la, moom yosam day tàccu. Man tey laa gis ci ngës dëgg, rebelle moo teg benn photo boo xam ne ci ngës. ak Weer yi.
Maa ko gis kay. Deux pieds gauche la yor, ñaari la yor de Z, ma ne ko Z.
Non, kii du Dëjj moo. Dëjj moo waxul, du moom.
Z.
Du Dëjj moo.
Te nga bàyyi DJ moo bi nga
Non, maa ngi ak beneen live bi. Kii du Dëjj moo, maa ngi koy.
Wuyu ma, kenn dégluwul Njéeme dof.
Dëjj moo daa tëj micro boobu.
Njéeme kenn du la déglu.
Njéeme dof rëw bi DJ moo bu waxee loo ko mën a.
DJ moo nag sama waa ji nag nga xew, xoolal, dëggalal sa bopp.
Mënuloo ko sarab ndayam.
Animateur bu mag bi, xale yi jox la bopp.
Ndayam.
DJ moo bu rox.
DJ moo kii seexu DJ moo la.
Ah waaw.
Kii seexu DJ moo la, mënandoo DJ moo sarab ndayam, day wax fii ba suba.
DJ moo daal, xale yi jox nañ la bopp, dëggalal sa bopp, boo laay fee mu neex tubaari kàll.
Ay boo ay topp boo defee nii ma toj sa cott ndey, man dama daw loolu. Karim Bele daa nag boo nekk ci live bi yéegal Karim.
Ah, tim seene tim seene sama jëkkër ju bees.
Man Karim. Karim, Karim, Karim.
Mais Thierno bu yëgee mais wax kii Thierno bul wax kii Thierno.
Da ngay déglu.
Thierno xam nga man.
Déglu, non, déglul, da ngaa yëg sama live, dama la wax nga déglu, après nga wax.
Rox nag yëngal nga waa ji, waa ji xamatul fu muy toog.
Moo xaaral dégg dégg.
Waaw, xaaral, non, da nga yéeg, dama la may nga yéeg, da ngay déglu, après nga wax. Da ngaa bind fee message, da nga bind message, capté nañ ma ko envoyé sama WhatsApp bu yàgg. Nga ni waaw, ah, xaaral tuuti, xaaral, déglu, nga ni ay bu dee infiltré la, wuyu ma, man la man roog nu mu tudd Kali sax nee naa ko man bokkuma seen team, man dama fay ñëw, bokkuma fi, man Cheikh Ahmed Cissé la ma nit ñi xamee woon.
Ah.
Bokkuma ci team boobu noonu. Démb Cheikh Ahmed Cissé moo ma woo démb 19 heures la ma woo très téléphone, ma wuyu ko. Yaa ngi dégg, ba ma woowee xam lu mu wax? Arrêtel, parce que fee ngay dem boo yaakaar dañu yaakaar ne maa la yónni. Ma ne ko man kenn yónniwu ma fenn. Mu ne ma bàyyi la Rox parce que sa jigéen la. Ma ne ko Rox am maa ngi moom problème, mais kaay ma jaar da doon laay far Remus ak Aysatu génne ay photo. Ma ni Remus ak Aysatu bu dee du ñoom nañ génn weddi. Mu dem yéeg ci live bi daan ni kooku di wax daa mel ne topp kaala, maa ngi xaar ba mentionné sama tur. Ma yéeg ci live pour tontu ak mu wàcc. Man ku ma wax ay mentionné sa tur ma toj sa cottu ndey, man dugguma loolu.
Yow damay xar sa data nday de, damay jéggi sa digg lëfal nday de, damay dugg root sa reegulu nday de, sa tuunu nday. Mu naan ay sa ak rimus ñu tudd sama damay kat kattee sa dëjëw nday léegi. Bu ma reetaan boo tuddatee r ba yegg si rimus rek ma xar xar xaree sa digg lëfal nday, doomu xaj. Tuddaat ma tax nga ba ma daw sax raxas sama loxo yi yenn sama téléphone bi ga damay teppi sa dëjëw nday de, tuddaat ma nga xool.
Ma tëj photo bi su may waaj dama koy tijjiwaat, mais bu fa demaan naan ay bu dee infiltré dañu, man bokkuma seen team, dama fay ñëw bokkuma fa. Kon arrêtal yooyu ngay def noonu. Am na loo xam ne waroo dem fay di ko fa bind. Bu dëgg Yàlla, par respect nag Karim, yow man dama la respecté, foo ñëwee fi dama lay yéege affaire yooyu noonu, mais waroo fay dem di bind bañ may capter sa bind dama ko envoyé, man dama am soxla di leen infiltré.
Mais Caraxu, gis nga clé capture yow Caraxu, xam nga ma sama slogan, xam nga sama slogan, man sama slogan mooy ni que man Karim barki yeneen te Yàlla moo xamee yéen ñëpp ñëpp ñëpp, muy Tata Nafi, muy keneen ak yéen ñëpp sama ay nit ngeen. Man xamul li sama slogan, man kaf foo ruube. Est-ce que dégg nga lu mu la wax?
Mais loolu ngay Ay bu dee infiltré naa ko surveiller, koy surveiller man.
ruube. Waa xam nga si non, déglu ma expliqué la, dama la ne yow tey looloon def garaaw, man tey boobu ah non xaaral yow xam nga ba danga ma déglu la te bu ñu waxtaan day neex, gis nga te bu.
Léegi mën na kii caraxu mën na balaa ngay caraxu mën naa ñoom balaa ngay fay.
Waaw, moom daa mujj énervé wu di moo yow caraxu énervé wu na di moo yow Ndey Xadi ana Ibra.
Mooy yow Ndey Xadi ana Ibra, ma ne ko Ibra mooy yow Ndey Xadi ana Ibra.
Waa mère Matate ma nga fa ba léegi wala? Bopp bi mel ni Tefes.
Njéeme dof. Njéeme de boo demee daa jël ay ene kenam jag daña
Du naan lu baax. Bière pauvre.
Dégg naa Xalaat lay naan de ak sum-sum. Sum-sum bi xanaa gisoo bu ko naanee danaan.
Ak bon. Ñam ñam ñam.
Xam nga sum-sum moom mooy def loolu, mooy sum-sum ak beeru falaag yooyu doon jar 1000 francs, beer la gazelle yooyu ngay naan di siicu naan. Waaye sàngara su baax boo ko naanee da ngay réew. Ay meer bi muy naan tàng na de.
Yàlla nga dee.
Sum-sum ak beer la falaag. Sëriñ Cheikh Béthio, Sëriñ Béthio, Sëriñ Saliou. Tey da doon way njàng Cheikh Béthio naan.
Flag bi nga xam ne boo ko naanee ba saw day ak a bon ci naan alcool.
Mi ma way loo lay dooraat ñu way Sëriñ Saliou.
Non, temps yi moom vraiment njéeme dof moom xam nga nu fa demee noonu. Ak jëbb guddi bi mel ni kap.
Nappe bi, nappe njéeme dof bi rek ak xànju bi, xànju beeg nappe bi, damay dëbb dëkk bi, dëbb dëbb ko damay xoolal man de tepp beeg taf bi man mën na maa rey.
Daa miir.
Ak sëñ Tuuba Mbàkke tey da ba mu tafee sama yaay ba mu yàgg, mbollu di tegal nday mu teppi taf mbollu, gestu yem ci fili, teppi mbollu taf fili.
TikTok bi rek.
Ma ne ko moyoo lii moom nara metti di nday xadi.
Wiiri.
Nday kenn du gere noonu, concentré we ci man, yaa ngi génn gem bi de, xale yaa ngi lay génne, yaa ngi may fàtte.
Wiiri. Non, xale yi dañ ko wayadiloo.
Becco bu forox bi, becco kayitu kër gi dala yor ma foo bu ñëwee ma naan ko waaw waaw, sama yaay jaa ngi noonu, dawoo wi fi dawoo dépense, ndekete yaay gën a sonn ñëpp buy ŋaa ngi dee. Bu ñëwee ma ne ko waaw waaw, nga nekk kaan.
Kan ba nag festival ba.
Ma ne ko dawoo wi fi dawoo dépense boo nee oui, mu naan waaw waaw, yaay kay milliardaire la, ndekete yaay ku la daraabam bu weex la rek naan mastata lu waay am lu waay
Taali bee nga yalwaan. Sabeli laa.
Mastata fayalaaw ewa.
Sabeli laa.
Bisabililaa rek ndekete la yaay.
Lu waay am.
Nga man doomaraam laa te man damaa mën a sibooru, dama ko doon sibooru nag naan ko yaay nga baax, riis, gën bëri valeur, sama yaay ji loo bëgg a dégg. Mu foog ne dama koo ragal. Ok, yaay foog ne dama koo ragal. Ma naan ko yaay loo bëgg a dégg, ma naan ko nga jekk, ma naan ko kaan nga dëkk de fi milliardaire yi dëkk, ma naan ko festival bi doo dem, mu ne suba duma live, damay dem festival bi. Ma jékk rek daal di gis njéeme dof taal. Ma ne mooy yow daal njéeme dof fi mu ne dem na ca festival ba ak fi mu ñëwee benn la. Xam nga man xajuma ci gàcce. Ma naan leen laay lay la laa, sama yaaja dem na ca festival ba, robe Sénégal la def, vert zone 12 buy bale mbedd mi. Njëkkate yaay fa mu dëkk ak ba festival ba am 3 heures de temps de route la. Yaay même pas 10 minutes taalaat na laay fam, nee na dem na ba ñëw. Te yaay ci guddi gi la ñu alerte, non suba moom damay dem festival bi, taaluma. Njëkkate yaay amul benn vie, TikTok bi rek mooy vie wam. Ak ki sëñ Touba ma foo nag, ma foo jàpp yaay di ko ràngati, jox ko ay galon, oui, jox ko ay galon.
Doomoraam yi dëgg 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 mooy dagg. Xam naa lu may dagg, te bu may dagg xam naa lan laay kole, te xam naa lan laay bind, te xam naa lan laa ciy posté.
Ah.
Dinaa la tafa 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 taf.
Mooy yow man dama faale ku ma tafam. Mooy yow kii ku muy wax naan dinaa ko taf. Mooy yow ku faale ku ko taf. Mooy yow Ndey Xadi ana Ibra. Mooy yow caraxu yaa ngi jànn xedi. Man mii de taf man de sama coppare sax boo ko tafoon ma ne la lu neex lu formidable. Yow kii nii kan lay menacé ci ay taf? Laay.
Rox boo ko tafee, soo ko tafee day neex parce que moom amul jom. Rox soo koy taf, soo koy taf day kontaan.
Man koo ma tafalit lijjantiw ma ko di. Man nee ngeen aw ma mbokk.
Wër ngay toj seen jot nday.
Ah, ñi ko wër.
Ay boy yooyu ñi nekk ci groupe bi nii di suuf suwaat, du ma leen taf de.
Mer nga de. Yaa ngi mer.
Déedéet, du ma taf Rox man. Du ma taf yaayam.
Fii koo fi taf.
Am naa bu baax li may taf.
Fii koo taf tamit, man ça me fait ni chaud, ça me fait ni froid. Teewul samay bal moo ko bëggee génn dama koy génn, man mënoo maa menacé.
Man léegi moom kan lay menacé nii? Dinaa ñi si suuf ak ñi si kaw.
Moo ma jaaxal.
Booy taf yi tafal rek caraxu. Boo bëggee taf, wóor na Yàlla, tafal, tafal coppare, tafal xonkal, tafal lu la neex tafal.
Tafal ay xuur nga manqué noonu ci paa, nga ñaaw, nga am mustaas sa ñetti rasta. Yow newoon naa la bu may toj sa cottu ndey le 5, à partir de 5 juin, le 6 sixième mois lay doon ci at mi. Maa la dàq xeex xeexu TikTok téeméeri yoon. Yow mënoo xeexu réseaux sociaux. Man depuis 2013 maa ngi woon ci les abeilles de Fleur de l'Île. Man ci Camerounais yi laa nekkoon. Yow yàggoo de, yow ay TikTok nga ñëw ak yooyu. Man damaa nekk sous-marin marin plus de 10 ans Facebook, doog a ñëw TikTok. Kala naxa kattandaay mënoo guerre naan ay dinaa la taf. Fii ay taf dafay nekkati problème. Taf yaay, taf papa, taf mag, taf doom, taf man nga xam dañ maa tafa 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 taf ba kon foofu kon nga daanu si ay taf. Man duma taf de, man ay missile laa yor, man ay vocal laa yor. Ngay wax ay wax yu waye di ku ko dégg xeeb la. Doo ma pousser au bout nag ba ma teg.
Mimi, doo ubbi sa micro tuuti balaa live bi di tëb, ah Mimi.
Ah.
Waaw, Mimi moom day nelaw wala Mimi?
Mimi, est-ce que bougé wul?
Micro bi de toute façon bu ñëwee dina ko tëjee. Na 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 na.
Léegi Rouge, tegal live bi.
DJ Rose, tegal live bi ñu déglu ko. Xaw ma rouge, xaw ma rose, xaw ma noo si tudd. Nga tamit nit dina tudd rouge.
Sama toppatoo sa bi.
Rox, déglu woo loolu de, mais rëw bi nee na dañ koo teg tànk, mi ngi tëddi.
Nee na kan lañ teg tànk? Xanaa xaj bee ko teg tànk. Na dem tëddi, daa sonn 6 heures ba tey mu ngi pokoleeru.
Yee, mais sàcc bi dem na tëddi, na génne xaalis bi.
Rose, doo teg affaire yi wala dof yi ñooy wax?
Kan mooy wax? Dubaay.
Concerné bi waxagul.
Dubaay.
Concerné bi bu waxee rek nga tijjel ñu.
Concerné bu waxee rek ubbil micro bi. Dubaay moom kenn du ko fi déglu. Dubaay kay du na dem rek wérul.
Dubaay dem na, Dubaay dem na, mais rëw dem na.
Wàcc nañ kon, tegal kon ñu déglu kon ña fa nekk. Kon kañ déglu caraxu caraxu topp kaa njéemérof dafa sonn 6 heures ba tey, 6 heures mu taala ci mu ko mujj yërëm nag, sonn na tim soxor mu sóor daa metti de. Te xam nga booy live nii des fois da ngay indi yu bees, te moom boobu ba tey indiwaatul yenn yu bees, tegaatul yeneen vocal yu bees. Xam nga benn argument bi nit ñi dañ ciy sonn. Début bi nit ñi dañuy seetaan, mais buñ demee ba xam ne fii lu bees amatu fi, après duñ ñëw. Moo tax tey mu ngi way ay way Cheikh Béthio naan Cheikh Béthio Serigne Saliou yaa ñu may. Maire bi tey danoon sant Cheikh Béthio Cuun Mam Bambi Thiam.
Waaw, mais man li ma jaaxal, piste bi laa topp, moom mi ngi ci TikTok bi ba tey, piste bi laa topp, piste bi.
Oui. Maire bi tey bi mu cottee, bi mu ñëppee ndey dëgg ndey ba benn instant muy sant Cheikh Béthio tuuti ma dee. Parti boobu mën na maa rey fi muy santee Cheikh Béthio.
Yéen da ngeen a neex. Man mii ngeen naan da ngeen naan da yéen ah barke salaatul fatiha bu ma leen di rombee ngeen di def yéen nii ay reetaan sax la may def. Nee naa leen man TikTok bii fii virtuel la. Lii dama koy tëj ubbi ko nekk ci leneen. Bu ngeen foogee ne man mën ngeen maa filtré wala ngeen ana caraxu dafa coupé.
Ko wàcc 13 heures ba siifal la.
Waa ñoom dañoo pare.
Déedéet, pare guñu de.
Ah.
Ba li ci réseau bi mu fa yore woon.
Kii nii kan mooy wax ni yee kii moom dafa am dépression, sarax leen ma rek.
Buzz, buzz, pas de buzz.
Kan mooy wax bu leen ko may buzz de. Ñeex kii nag day inventé. Kii moom loo ñëw mu ne yow sa gàcce barki démb gi dalu la nga dem jëli photo kii caam ñëw ne rimus la. Ah yow heure boo siifee rek tubaari kàlla am gàcce ma maanaam min gàcce.
Ki yaayam danaan jaay ay aar la daan jaay.
Waaw.
Wuy ma ay cottante yooyu moo jotagul.
Dëgg la.
Loolu du information, ñëpp Yaa ko toog wax ko.
Loolu day information. Ah man mii toog sax man jaay naa sax xaal di.
Doon jaay nekkul di daa fa yoroon ay kii noonu yooyu du garaawul. Maanaam
Ah man dama fee toog ne man laa wax millionnaire laa. Man ci
famille xale ci dëgg. Yaayam ci ay aar la doon jaay.
Man ci famille bu modeste.
Mooy loolu ba pare dafa ndànk ba pare Rox.
Waaw.
Nga ne man dama waaye di dama kii man Rox man kër gi ma juddoo. Kër gi ma juddoo kenn tabaxulu ñu ko ñun sama papa moo ñàkk tabax yow kër gi nga dëkk.
Waa bàyyi ñu ci tabax ci tabax
Seen
Ngay góoru waat ban.
Lan mooy kër gi dañoo tabax? Daanu ndax man tooguma fii ne yor naa ay millions. Man ci famille bu modeste laa jóge. Fekk sama yaay muy jóg di daanu ma fexe ba wàcceel ko dépense ak ci li ma ko mën a wàcceel. Bari jom faal njaga yaaram. Est-ce que yaa ngi may dégg? Je vis ma petite vie, incarné wu ma fi dara. Man yooyu moom ma ko. Yooyu da ngeen koy wax dulkatu Dubaay bee toog ne milliardaire la wala Nabou Dash. Côté boobu moom bu ngeen fa duggee da ngeen di daanu. Rox su ko xam xam nga ko ci ay sombi gerte. Rox su ko xam xam nga ne école 10 la jàngee, 100 francs lañ ko doon jox ndékki. Des fois ñu ne ko tégala sa ndey dem ndékki amul ci kër gi. Est-ce que yaa ngi dégg? Rox su ko xam ci ay sàcc bigu jàmbur di ko lakk di ko jaay fukki dërëm nga ko xamee. Kon côté boobu génn leen foofu moom da ngeen di daanu. Man je suis très modeste. Waaw. Wutiwaat leen yeneen argument. Man tooguma mu ngi noonu. Je vis ma petite vie. Fii sama yaay bu doon jaay ay aar tam fexe naa ba génne ko ci. Ñun sunu yaay ay jàmbaar lañ. Comme rek fekkuñu sa yaay ponti looloo nekkoon gàcca. Mais comme sa yaay da doon jaay ay wala da doon jaay légumes wala sa yaay da doon jaay kii, loolu moom wax dëgg Yàlla fierté la, je suis fière. Looloo ma gënal sa yaay da doon taxaw ponti. Waa kay su baaxee ñu dem.
Chez Iba.
Waa bu waa suñ ma ne woon sa baay sa yaay day dem baar mu ngi non, mais sa yaay da doon jaay légume, da doon jaay keccax pour jox njabootam ñu lekk. Loolu kay fierté la. Sant Yàlla kay ba Yàlla di amee may ko doom ju ko teggil dépense, sant Yàlla. Loo bëgg a dégg caraxu sama waa ji tubaarikàlla borom ndind surtout maam Cheikh Ibrahima Fall bi.
May ma ma siif foofu xam nga.
Ñëwal.
Ngeen baal ma na dama socc.
Ah.
Tey dama sonn waaye duma tee dugg. Gis nga Fatou Lokoti moomu ak weenam yu bari jarta sax déglu. Xam nga lu bon ku ndeyam dem di ñu lay tuddee ubal di fowee sa bopp di joxe sa coppare di fowee sa bopp ba ñu lay woowee ubal.
Dégg nga? Waaye koo xamante ni ndayam liggéey la xam, kooku moom wax dëgg Yàlla sàcc ko te musu fee toog moom Roxu ba ne am naa lii wala am naa laa.
Waaw, moo ma jaaxal de.
Loolu kenn musu ko fee dégg.
Non, non.
Ngeen di sos di duul. Góoru wat ban toog naan sama maam lii la, sama maam laa la. Dagam yow góor yaa mën a tagg sa bopp. Ñun lu ñu war a wax?
Moo ma jaaxal de, man de tagguma sama bopp.
Wax dëgg Yàlla.
Rakki man moo dëgg Yàlla.
Faal mi Yàlla faale mi doomu Pikin, ku ne xam ne wax dëgg Yàlla yàgg naa sagal ndayam.
Dëgg la de. Tubaarikàlla.
Nit ku nekk nag nit la, macha Allah.
Waa léegi ba pare lébu xaaral, man musuma xeeb sama yaay. Dibee ngi ne awus yaayam mburoog ton lay jaay te day nëbb yaayam.
Waaw, xeeb ndayam.
Waaw.
Ñoom dañoo xeeb ndayam. Moom jaay gi muy jaay da koo sàcc.
doon sa baay, doon sa baay ko gën. Di toog naan sama baay am na lii, fexeel nga am yow li sa baay am. Alalu baay du baay, caraxu génnal ci li nga nekk. Sa baay bu tabaxee, yow fexeel nga tabax moo gën. Alalu baay du baay, alalu yaay du yaay.
Awaskiti moom njaay mi mu jël.
Kii wàcc na di. Awus mi nga xam ne day nëbb yaayam. Fête des mères daa mës a jot ba mu dugal yaayam ne ko bonne fête des mères. Ne yaayam lañ indi fii, mu ne mère bi juru ko. Yaay ji dégg naa ton bi 5 heures du matin la koy rosi. Dégg naa bu rosee ton bi, bu xale yi di waaj a génn pour école, mu dagg soble si sànni daa di tiital. Dégg naa tubaarikàlla 6 heures 32, 7 heures moins 28 ñu indil ko première kaaru mburu. Mu teg table ja, yaay ja bari jom. Dégg naa ton moom de unité 15 ba unité 2 ku mu jaayul ton to booba ton bu xel te neex. Paa ba indil ko mburu, liibaru mburu, mu diwal la sa ton nga ndékki ba dagg, mu xelli la kaasu kafe, doom ji xeeb ko. Sa yaay li muy def liggéey la awus, jaay ton moo gën tubaari kàlla lal say sër ci mbedd yi, lal say sër ci mbedd yi, mais nga xeeb sa ndey, xeeb sa baay, naan milliardaire nga. Nangul lekk, nangul lekk. Rebelle tey dëgg dëbb dëbb na dëkk bi de. Sa yaay nit ku am jom la, munoon naa nekk ci leneen. Fexeel nag ba ton boobu muy jaay nga jéem koo ubbil boutique, di ko yónnee ay jàllaabe Dubaay ak di ko yónnee ay cuuraay, moo gën te nga génn ci li nga nekk. Ubbilal mère bi boutique. Ah, ubbil ko boutique waay, yaa ngi Dubaay, dee ko yónnee marchandise. Waaw, pour nag moom mama naa camp pénal moom man messi rek. Waaw, parce que nit koo xam ne moom sa gémmiñ gi boo ko ubbee doo ci wax dëgg. Facebook nga dëbb ba ñu yóbbu la camp pénal, kooku man messi rek. Soxla woo vidéo yaayu awus sen la ko fii ci unité 15 dépôt gaz bi. Yow Bambis, contacté ma, yónnee ma loolu, yónnee ma loolu. Comme moom day taf yaayu jàmbur yeeg yooyu. Xoolal ma mère bi fi mu toog noonu ndeysaan di jaay ton, te nga joxaale ma wéevam, ma teral ko, ma may ko 50 000. Comme man amatuma yaay, te moom mi nga xam ne mu ngi am yaayam sànni ko di ko nëbb, naa ko jël rek. Ay boo xamoon yaay ni mu neexee awus, di nga profitoo ci sa yaay ji teral ko de. Jox ma numéro mère bi ma teral ko. Fa yaay awus di jaaye ton, nee leen ko rox neen dalaa bëgg a teral, wala kaa leen koy defal kañot. Kan moo dëkk unité 15 na dem laaj yaayu awus ndax soxla na kañot, ñu defal ko kañot bu ne muut mu ubbi boutique. Ah, mu ngi unité 15. Suba demal nga laaj maire bi, nee ko fi muy jaayee ton noonu, nee ko ñun waa TikTok bi ñun ñoo ko bëgg a dimbali. Nee ko bu nangoo ñu ketal ko, ñu jox ko 1 million départ, mu dem Mauritanie jënd ay mëlfa. Barki Seydina Muhammad kafuma ndékki lay jaay te dégg naa dafa sonn, te nee nañ rakko awus bi day 15. Dégg naa day 15 dilian lay yendoo, des fois mu dóor meer bi. Fa la dëkk. Laaj leen ko numéro am, nee leen ko dañ koy ketal. Mooy sunu yaay, yaay dafa fort te ñun amatuñu yaay.
Soxla na cagnotte. Son frère Mamadou alcoolique la. Ndeysaan. Modou dafay quinze. Ki nee na frère am bi alcoolique la. Waaye léegi koo koy toog ci TikTok bi di wax ni
Waaw.
Je suis mauritanien. Jàppale ñu déglu kan mooy wax noonu. Kaa leen koy ketal, barki yonent bi dañuy ketal meer bi. Suba ñëw leen ñu ketal yaayu Awus, ñu jox ko départ. Yéen ñi dëkk unité 15, laaj leen ko, nee leen ko dañ koo bëgg a ketal pour mu am benn départ.
Rokhaya Daba Tinde mooy ubbi data ndayam, ubbi lëfal ndayam di waxati. Yow nga kaa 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 ba ñu katt sa ndey ci kaso bi, nga kaa ba ñu dëgg sa ndey ci kaso bi, nga ne yow amoo jom.
La non kooku
Nga kaa ba sa sëy tas, nga ubbi sa lëfal ndey, ratt sa butitu ndey, xandal sa bunu baay, nga ne yow doo bàyyi. Nga katt sa ndey toog foofu. Nee naa la yow di nga ma gis, te su ma nee la di nga ma gis rek di nga ma gis. Wax naa la ko te dama waat, te dinaa katt sa ndey. Rokhaya Daba Tinde, dinaa dëgg sa ndey bay lekk laax sa kaw.
Kooku moom dafa bëgg a jaay jàllaabeem bi. Kooku dafa bëgg a jaay jàllaabeem bi. Kooku kenn du ko may opportunité pour mu jaay ay jàllaabeem. Danga ma koy san waa, amul problème.
Teg leen live waay.
Tegal ñu déglu uy.
Uniquement.
Waaye dégg nga loo tànn fi teral na la nag.
Oui.
Yow dangaa jaar bat.
200 000, 200 000, 200 000 rox la lay.
Waaw. Keroog nag yow neex na jàppale nag, keroog yow neex na jàppale de.
Loolu nag teraleel ba mu neex la.
Caraxu guerre bi.
Ah ma yow rouge bordeaux, yow yaa ngi dagg di rouge.
Ziar naa leen waa panel bi.
Kii de daa ànd ak biir bu bari. Waa léegi du ngeen teg nag ñu déglu dof yee.
Ci caraxu tekki naa ci sa laay. Caraxu da ngay geeraat wala?
Jéeri kenn déggu la. Dégg ñu ne di nga takk dafa.
Caraxu di nga geer far force na geer bi di nga ko continuer de.
Kaay ma jaay la ba xam nga lan moo tax ma naan caraxu. Li caraxu yéeg ci live tànn fi bi moo ko metti.
Waaw.
Bi mu rombee caraxu ci live tànn fi bi ba pare, caraxu dafa posé tànn fi question yu pertinent, moo tax tànn fi ñëw foo xam ne ni arrangé wu ko. Ci la xëcc carax rek bëgg koo bëgg tànn fi wàcc ko.
Tontoo jéeri ngoone kenn déggu la. Tontoo jéeri ngoone baadu dañ la teg tànk.
Tànn fi dana wàcc de. Tànn fi demee à 5 heures du matin. Mu tege Sénégal mu tàngati jër.
Waaw. Yéen man suba damay jëndi oto.
Yow dof yi jarul ñoo déglu. Koo xam ne dañ lay may ay fleur pour nga koy dundee, jarul déglu.
Yii. Mamaana mer gàddu nag, waaye yow ki yor mer gàddu bi nee na suba day jënde oto. Ma yow Ndey Xadi ana Ibra. TikTok bi neex na nag. Maa ngi dee.
Ba pare tey daa taal caméra am. Yow kañ danga waroon samp benn yoon rek tiimale caméra bi ci sa kanam gi.
Kan Kan la ku taal caméra?
Ah, caraxu.
Ah waa moom la moo tax génnewul kanam gi?
Daa taal caméra dëpp ko tey.
Kanam gi la moo tax génnewu ko?
Dëkk bi yëngu. Waral sa bopp, làkkatuwoo góor Yàlla ga. Yow tiitoo doo xof.
Ah.
Danga bëgg a samp, dëggalal sa bopp. Defal sa photo.
Yaa ilaha illa. Kii de bis bu ma ñëwee ci moom, xam nga saaga moom yàqamtee xeex la. Akay kii nee na ka nekkul Sénégal de, kii mu ngi Maroc de, kii du dugg Sénégal, dugg fan Sénégal fan.
Ba pare TikTok bi samedi lay bañ.
Waa weekend bi Xam nga tamit waa te ba pare nag kaay nag heure nag buñ ko allumé man la man maay taal TikTok bi, weekend laa koy taal.
Samedi rek. Weekend sa TikTok bi day neex. Suba rek di ngeen gis cinq panel yu tàkkandoo.
Kii nee na daal làqatu ñëw na Sénégal. Rouge kii de nee na ñëw na Sénégal de. Ñëw gëm nga ko, kii daa mën a dul de.
Groupe am bi la, pion yi la.
Ah.
Pion yi ñooy bind.
Weekend bi mu ngi noonu, xam ngeen ne Rox heure bu amee temps day taal TikTok bi parce que ni njékki saa yi calme nii bàyyi maire bi kese, maire bi dafa wéet ci xeex bi, il faut mu am ay alliés, am ñu ko jàppale ci xeex bi, bu ko defee mu gën a neex. Maire bi fan yi dafa wéet, léegi boo cuqee carax léegi day ñëw nekk ak allié maire bi, léegi bu nekkee allié bu ko defee day neex, beneen groupe day formé wu waat balaa 2 semaines ñu kattantewaat ay ndey secret yi génnaat. Waa noonu la, man noonu laa mel, man maa leen boole, noonu ngay def.
Ku moom xar bi rek nga bàyyi buum yi. Kat moo fi tudd Cheikh Ahmed?
Waaw mu ngi noonu Danga leen di boole. Maire bi fan yi dafa wéet.
Tudd Cheikh Ahmed ba muy tudd Cheikh Ahmed di ko dugal.
Ah man de Yàlla dafa Man de sëñ bi man ak moom sax duñu wax, man de Yàlla xam na ne amatuma sax numéro.
Te ngaa bàyyi sëriñ bi.
Papa naa doo sol, papa naa doo sol de, damay soutenir de loin parce que ku ne xam na ne am na lu jaaroon sama digganteeg moom, te man moom am na loo xam ne bu jaaree na ma meloon ak yow duma ko mer, damay jël samay distance. Papa naa doo sol. Léegi nag xam nga Mimi nee nañ nga ubbi sa micro, léegi xam nga ubbi naa débat boo xam ne léegi bu ko defee maire bi bu taalee.
Su
Du ma taf yaay, du ma taf papaam, man du ma taf yaay, du ma taf
Mais nag topp nag problème bi mooy du dara lu dul.